Def patt ak organisé.
Def patt ak organisé. Gi nga looy lijjanti sax mën nga ko lijjanti ak sa jëkkër, waaye dem ba ca taabali marché ba. Yow tamit dimbali ma rek, jaay ma lii, xam nga man lii rek lañ ma jox. Wax dëgg Yàlla, marché bi moom léegi dafa metti di yërëmtalu, te dama ko gis ay jeeg yu koy def.
Dëgg la.
Ndax am na ci jeeg boo xamante ne si loolu moo ko indil gàllankoor ci sëyam.
Wallaay.
Lii dong lañu ma jox, li ñu ma jox bariwul. Lii lañ may jox dépense, di la bëgg a rey, te loo togg ñu daan ni la nangam nangam. Mën nga koo jooyee ci sa biir kër. Waa biir kër pour lan la? Lan la ñu wax?
Sutura.
Sutura. Biir néeg pour lan la?
Waaye Rama sax Yàlla
Du sutura. Xam nga dañ ni lu ñuy faje ca pénc ma ak lu ñuy faje ci biir néeg Bokkul.
bokkul.
Waa léegi yow doo ko faje ci sa biir kër, mais ca taabalu marché ba nga taxaw. Foofu nga naan lii de la ñu ma jox ba pare di ma bëgg a rey.
Maa la ko wax.
Dimbali ma rek, defal ma ko lii. Fii ne bu ma demee, bu ma toggee tey jii, bu ma jëndoon tey jii keccax, dinaa togg ceebu keccax, bu ma demee ñu ne ma keccax rek.